Damay faral di dégg ñu naan problème am na, ñi ngay xiiroo, ñi ngay ŋaayoo, waaye de amaana su ma wonee gannaaw loolu di am, waaye président musuma toog ak moom ba mu yëkkati kàddu sax wala mu wax lu fort sama kanam. Loolu musul am. Ak lu munti am, bu ñu toogee dinañu wax nañ daan waxee, teg ko ci tey ak dal. Musuma dem ba yëkkati kàddu goo xam ne dépassé na ko, wala mu wax ak moom na mu warul waxee ak moom. Musul toog ba yëkkati kàddu gu ma dépassé. Xaw ma nag ku wéet lu muy wax ak ay ñoñam, waaye loolu sequñu ko, musuñu ko seq. Donc bi ma ñëwee, wax na ak man ci dal ak tey, jàmm sante, waxtaan, wax mbirum famille, wax mbirum lépp ba daaneel. Mu ne ma li tax ma woola mooy jàpp naa ni ànd bi dina jafe ñu continuer ko nii. Nga ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma yu bari yi nga déclaré tey posé na problème. Dama dugg ci détail nag, waaye xam ngeen yan moo posé problème. Yu bari yi nga déclaré tey posé na problème. Man jàpp naa ni ànd bi dina jafe. Ma ne ko président, bismillah, noo ko gisee rek nañ ko doxalee noonu, parce que it wax naa leen ni nun suñu bopp à plusieurs reprises suñu xel dem na ci su mënoon nekk ñu yewee ko. Kon loolu daanaka gestu bu dajeeg wokkatu la. Ma ne ko aywa, bismillah, noo ko bëggee rek. Mu ne ma léegi dañuy doxal ci anam goo xam ne dañuy wax ni ñun ñaar ñoo waxtaan ba déggoo ci mbir mi ni lii moo gën. Amaana yow mun nga dellu assemblée, man ma xool beneen premier ministre ñu liggéey. Ma ne ko déet, mënul demee noonu, ndax waxtaanuñu de. Suñu waxtaanoon ba tënk boobaa, su ma génnee dinaa ne ah, waxtaan na ak président, déggoo nañ ci lii, nañ ko doxalee nii. Bu loolu amul nag, yow génnal nga ne man maa limogé Ousmane Sonko, nga assumer ko. Nit da ngay assumer, ndax lu mat ñetti yoon dem naa ko seeti. Am na ci boo xam ne am na seede bi ñu génnee élection législative. Ma ne ko bu dee exécutif bi dafa xat loolu pour ñun ñaar, parce que it man maay Ousmane Sonko, mënuma ci dara. Loolu moom Yàllaa ko def, loolu Yàllaa ko def, ba santee ko ko. Ma ne ko bu dee sama wet, sama nekk sa wet ci biir exécutif bi dafa diis ci yow, bu dee da nga jàpp ni dama lay muur jant bi, nañu waxtaan, man ma dem assemblée. Fii am nañu ko mën a seede, Aliou Sall mii mun na ko seede, keneen ak keneen. Ma ne ko nañu waxtaan, ma dem assemblée, ñu def ko ci anam gu rafet nag, ñu ne ñun suñu waa parti ñoo waxtaan ba jàpp ni lii moo gën. Te fa may nekk ci assemblée dinaa la jàppale, dinaa la jàppale ci assemblée bi. Waaye lu dul assemblée yi, dossier boo am bu ñu liggéey ba ngoon nga woo ma, ma fekk la kër ga, ñu waxtaan ci, ñu liggéey. Ñett yoon yi ma ko wax yépp dafa lànk bu tëdd suuf, ne ma way du ñu ñëw ba fii mu mel nii danga may bàyyi fii, fii yaa ma fi teg, et cetera, et cetera. Ma ne ko y a pas de problème. Ñu toogaat, toog toog toog, ma gis ni am na ay signaux yu wane ni problème dina am, ma delluwaat wax ko ko. Kon man pratiquement ci coobareem laa nekkoon foofu primature, te def naa fa li ma fa war a def te dinaa ci dellu si. Kon su ma ñëwee ba dara am, mu woo ma, waxtaanuñu ci yan condition la ñu war a séparé wu, mu bëgg man ma endossé séparation bi, génn déclaré ni waxtaan na ak président ba ñu juboo. Ma ne ko loolu duma ko def. Li ma ko tegaloon ci jiitu yi ñu wax yépp, Mooy bu ñu waxtaanee, mën nañu waxtaan ba déggoo, man ma dem assemblée, nga seet premier ministre ci biir parti bi, parce que parti majoritaire moo war a am premier ministre. Ñu xool ni ñuy former gouvernement bi, ñu continuer liggéey bi. Yi ma yi jiitu yi ma wax ak moom yépp, loolu laa wax ak moom. Moo tax keroog bi mu ko waxee, ma ne ko waxtaanaguñu. Mu ne ma léegi nu ñuy def? Ma ne ko ah, ñaar moo mun a am: soit ñu waxtaan ba tënk, wala nga ba ma ma dem sama yoon, nga assumer limogeage. Xam nga nag ndax limogé naa Ousmane Sonko dafa diis ci yow wala, mais su dee dafa diis ci yow, nañ toog waxtaan. Mu ne ma léegi danga may may, maa ngi dem seeti archevêque bi. Dama arrêté woon visite bi ba pare ba yëglu. Bu ma jógee ci archevêque bi tey ci guddi, dinaa la woo nga ñëw ñu toog ñu waxtaan. Moom sax moo ne comme week-end bu gudd lañ jëm, lundi Pentecôte, dinañu am jot ñu toog ñu waxtaan. Ma ne ko du yàgg sax, bu ñu toogee waxtaan, à moins de 24 heures ñu tënk li ñuy tënk, defar gouvernement. Ndax defar gouvernement man jafewu ma, def naa ko ñaari yoon te benn musul yàgg, te ministre yu baax laa ko andil, naa ci dellu si. Ma ne kon amul problème. Ma jóg dellu kër ga, dellu kër ga, toog di déglu ba 20h35, mu yónnee ma message ne ma: PM, je ne pourrai pas tenir la réunion et je compte annoncer la mesure que je vous ai notifiée tout à l'heure, mais je serai disponible demain vers 18 heures. Ma ne ko je prends acte. Ma teg ci 15 minutes, gis Omar Samba Ba di lire ab décret. Ma ne alhamdulilah, takk samay bagage, ñibbi cité kër góor gi, ndax namoon naa cité kër góor gi sax. Donc noonu la mbir yi demee. Mu toog, ñu toog ñaari fan wala xaw ma ñaata fan la, ñaar wala ñett, mu annoncé premier ministre am. Waxtaanu ci ak man, waxtaanu ci ak kenn ci parti bi, amul kum ci waxtaanal fi. Ñu toogaat tuuti, ma woo Daouda Ngom keroog lundi Arafat, defe naa lundi Arafat bi ma woo, mardi ma woo Daouda Ngom ne ko convoquer tous les ministres sortants du parti à 18 heures, ñu waxtaan ci naka la ñuy gérer la suite. Ba ci yàgg ma ne xam naa ni gaa yu bari bés bi dañ ko woor, peut-être dañuy ndogu. Ma ne ko def ko 20h30. Ci diggante bi ministre yu bari woo ma ne ma ah, ñun de dañ ñoo envoyé léegi message, non, dañ ñoo woo, Al Aminou Lo woo nañu, nañu le président va vous recevoir ce soir à 20 heures. Ñu ne ma qu'est-ce qu'il faut faire? May leen bu benn ministre dem wuyu ji. Ma leen njëkk ne laaj leen ko lu mu leen di doyee. Ñu woo ko, laaj ko, mu nekk consultation pour un gouvernement. May leen bu benn ministre dem, parce que fii ñu toll nii tembe, président dafa nekk ci booram, ñun ñu nekk suñu boor. Bokkul ak 2024 bi ñuy def gouvernement. Donc su buggee wax ak ñun, na jaar ci bunt ba. Parti mooy dugg gouvernement, parti mooy génn gouvernement. Ku bokk ci parti, nit nag mun nga bañ a bokk ci benn parti di ab technocrate comme ñoom Mabouba niñ leen jëlee woon, ñoom Abdourahmane Sarr, ñu woo la nga dem. Mais parti mooy dugg ci gouvernement. Abdou Diouf bi mu bëggee Ablaye dugg, dafa waxtaan ak Ablaye ba ñu déggoo, mu ne ko demal nga defar sa wàll. Ko kooku dem defar wàllam, ñëw ne ko diw mooy fii, diw mooy fii, diw mooy fii. C'est comme ça que ça marche. Mais doo toog di woo des militants de parti individuellement, te yow parti bi am bureau politique, am COMEX, am conseil national, am président, ñooñu ñëpp nga tëb leen di xëcc. Parce que loolu stratégie rek la, c'est une stratégie pour essayer de démanteler Pastef, une stratégie pour wane ni man Pastef ku ma fa soxla am la, Su ma la wonee benn sucette rek ne la benn bonbon ngi, da ngay daw ñëw. Une stratégie pour essayer de montrer que Ousmane Sonko ëppalewu ma ci Pastef. Te loolu yàgg na ko wax. Nekk nañu réunion, Aliou mi fekke na ko, Daouda Ngom, keneen ak keneen, Birame Souleye, mu ne moom moo ëppale ci Pastef. Ma ne ko président, mu ne ah, ma ne ko génnal nga taxaw fii léegi nga woote meeting Pastef, Ousmane Sonko ne bokku ci. Boo amee 100 personnes, ma xam ni Pastef amul.